Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Abdou Nguer di ak chroniqueur bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw ba premier ministre bi di Ousmane Sonko ak son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye àndee woon daal di seetaanandoo final bi nga xam ne moom moo doon jaar ci diggante équipe nationale bu Sénégal ak équipe nationale bu Maroc. Te si li ni mel ñu gis leen ñu nekk benn di reyandoo di lëngoo, waaye tamit ñu gisaat leen ñu àndaat dem daal di accueillir gaynde yu équipe nationale yi. Te si li ni mel Sénégal yu bari yaakaar que ne jàmm dellusiwaat na seen diggante. Kii di Abdou Nguer ne ku yaakaar li ni mel yaa ngi nax sa bopp. Kii di Abdou Nguer ne lu leer ba am moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko ci image yi ñu daan wane ci CAN bi dañ doon jouer akub film. Ndax ne image yu ñu leen di gis ñuy lëngoo di reetaan mel ni ñu nekk benn, ne lépp ay théâtre la, ne dara xaajul ba ciy dëppoog loo xam ne seen xol la daal di bàyyeekoo. Ne lu leer ba am moom mooy que ne moom lu waxoon démb lay waxaat tey rek, te moom mooy que ne ànd bi nga xam ne moom la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko du ànd bu sincère, àndu naxaate la. Te ne àndum naxaate ku ci njëkk a war yow yaa jël ndam li. Ne lu leer ba am moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko moom gouverné wut, ndax ne dégg nañ ko publiquement mooy daal di ŋàññi ay ministre ginnaaw ba mu demee woon ca Kaolack di fa daan tasanteeg béykat yi nga xam ne ñoom ñoo daal di féetewoo ci diwaan boobee. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko ñu daal di tàqalikoo, ne loolee moom mooy intérêt réewu Sénégal. Te ne li ni mel du tey la ko tàmbalee wax, yàgg na ko wax avant sax ñooñee di am akub xulloo bu daal di jaar seen diggante.